Yonent yi nan lañ leen doon ne mooy xam-xam ba nekkoon ci ñoom. Yonent nag ñaari xam-xam lay am, bii zahir, bii baatin. Boo jàngee lam yabdu mislu Mustafa Muhammadi siran wa jahran fi baraya samadi, di nga dégg Sëñ Tuubaa ne la yaquudu bi zahiri wal baatini man ataahu lillahi fi kulli zaman. Loolu mooy daf daan womate ci saahir, di womate ci baatin képp ku ko topp moom yonent bi. Womate bi ci zahir ku ne gis na ko, julli yeeg, woor yeeg, asaka geeg, aj màkk geeg, lépp moo ko jàngale. Alxuraan gi moo ñu ko indil, loolu zahir la. Waaye baatin ba nag nga xam ne moo defaroon saxaaba yi bañ baax ba defaru biir ak biti, womate googu nag lañ wax ne tariqa yi loolu leen tax a jóg. Moo tax boo seetloo bi ngay dem ci tariqa bi, mën ngaa julli, mën a woor, mën a natt asaka, léeg-léeg sax mën ngaa aj Màkka ba ñëw soo koy dem ci tariqa ba. Su ko defee nag tariqa bi li mu war a mottali ci yow mooy defaral la sa baatin, defar xol bi, defar ruu gi, delloo ko ci Yàlla ba nga yëgal ko sa bopp. Ndax Yàllaa ngi fi kat te soriwul. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Suñ borom nee na moo ñu gën a jege suñ buumu xol. Ki la gën a jege sa buumu xol nag, boo xoolee gisoo ko, làmb dajoo ko, déglu déggoo ko, jàngoro la gaar, da ngaa feebar. Waaye Yàlla suñ borom bi ne buñ jëloon garab yi def leen ni xalima, jël géej gi def ko daa, di bind ba mu jeex, samay kàddu du jeex. Kon téere biñ tëgg ne kàddu Yàllaa ngi dëgg la de, waaye yor na yeneen kàddu yoo xam ne ku sa nopp fattar ñi ko rek boo dégloo dégg ko. Bët bi it jàngoro koy gaar, waaye nit bu xoolee ba seppali gisul boromam, lan la war a gis? Yàlla dañ ko war a nëbb. Wa fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu al-wahid. Aarif ba daf ne ci mbir mu nekk aw kaawteef mi ngi ci boo xam ne daf lay tegtal nan la Yàlla kenn la, kenn la. Loo xool rek lam lay wax mooy Yàlla kenn la. Waaye buñ la fajul ba nga wér nag doo ko gis. Buñ la fajul ba nga wér nag da ngay jàpp ne sa morom la wala keneen la wala yow la sax, su ko defee mu yàqu. Sëñ Tuubaa boo demee ci Masaalik daf lay leeral na la dafa bokk ci pexey seytaane, boo bëggee jëf lu baax daf lay yàkkamtiloo. Boo yàkkamtee jëf ji yàqu, boo yàkkamtiwul mu ngistal loola. Ngistal mooy nga won jëf ji keneen ku dul Yàlla, te jëf ji boo ci jàmbaasee keneen ku dul Yàlla mu yàqu. Bu fekkee góorgóorlu nga, yàkkamti woon, ngistaloo, mu fexe ba nga yéemu ci jëf ji nag. Su ko defee nga ne jàmbaar laa de, fanaanee sikkar wala xam gi ma xam nangam ak nangam ak nangam. Boo gisee sa bopp mu yàqu. Moo tax Sëñ Tuubaa daan wax ne moytu leen di gis seen bopp, ndax ku gis sa bopp Yàlla réer la, te ku Yàlla réer seytaane wammat la, te ku seytaane wammat safaan ba la la jëm. Kon lu lay musal ci nga bañ a gis sa bopp, c'est ça, gis Yàlla rek, xam ne du yow, moom la. Xalaqakum wa ma taamaluun. Yàlla nee na maa leen sàkk, sàkk li ngeen di jëf. Loolu leeralul mbir yi. Bu dee Yàlla la sàkk, sàkk li ngay jëf, looy gisee sa bopp ci jëf ji ba di ci xeeb keneen? C'est ça, boo ko defee mu yàqu. Moo tax xeetu yar gii la tasawuf di def ci nit ba nga xam ne yow doo gis sa bopp ci dara. Neetal nañ ku ñuy wax Ibrahima Ibn Adham, ku ñuy wax Abibal Ajami, dafa jullee nga benn waay. Te li tax ñu naan ko Abibal Ajami mooy gannaaw du arab, làmmiñam du leer. Su ko defee bi mu jullee ndoog waa ji, làmmiñ wi gannaaw dafa xaw a taq, waa ji wóoluwul julli gi. Biñ jullee ba noppi, waa ji beru julliwaat. Bi mu tëddee guddi mu génn suñ borom ne ko làmmiñ wee dëng waaye xol bi jub na. Kasa suñ borom ci boppam moo ko xamal ne ko làmmiñ wi képp a dëng waaye xol bi jub na de. Te Yàlla ci xol bu jub la am soxla. Su ko defee nag luy jubbanti xol moom lañ àkk si ci sëriñ si. Su ko defee boo ko toppee, rafetal toppeen wi, te noo koy rafetalee mooy jëfee ndigal bàyyi tere. Ku la dàq jëfee ndigal ba nga xam ne sax na ci ndigal ba xamul sax tere moom mooy lan, moom dana jëlee dara ci sëriñ bi. Moo tax xam-xam mata yittewoo lool, mata fonk lool, mata bëgg lool, ndax ki bëgg xam-xam moom fu mu nekkul rek moom du fa toog. C'est ça, parce que xam-xam a ko màndi. Gannaaw xam-xam a ko màndi nag, fa xam-xam di ballee fa la jëm. Su ko defee nag xeeti xam-xam yi ci diine ñoo yaatu lool te bari, te xam-xam bu ne ka koy xam ne mooy sëriñ ba. C'est ça.
Toog léegi day dal léegi, boo ko yóbboo da ngay dellu si waat.
Kon ñu ngi dalal baax suñu sang boobu muy Cheikh Souleymane Niang. Nee bu daay ko ñaanal suñu borom yàggal taxawaayam, di ko ñaanal bi Yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko. Su ko defee, liñ doon wax mooy boo seetloo lislaam, xeeti xam-xam yi nga xam ne jullit bi daf ko war a yittewoo dafa bari lool. Su ko defee nag, xam-xam yi bu mu ci mën di doon, boo ko soxlaa ca kan koy xamloo, kooku sëriñ la ca loola. Boo seetloo, boo demee ci Masaalik, Sëñ Tuubaa daf ne: wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawhidu rabbina ala ittifaaqi. Mooy xeeti xam-xam yëpp buñ leen boyaloo, ba ca gën mooy tawhid. Tawhid mooy lan? Mooy xam-xam bi lay xamal lan ngay wéetalee sa borom ba doo ko bokkale dara. Mu teg ci ne: wa ba'duhu tafsiru lil Quran sumal xadisu qaalahu daymaani wa xayruha min ba'di za wa zeyni ilmu tafaquhin bi xayri mayni. Loolu mooy bu tawhid jàllee, ba ca gën mooy jàng alxuraan te tekki ko. Nekkul jàng téere bi rek jële ko ba karabanaas, waaye tekki ko, xam li alxuraan di wax lan la. Lu ama am solo. Te nag ñu bëri fi njëm mooy ci làkki arab rek, waaye alxuraan ay wax la. Wax yi nag, dégg bi nga koy dégg di ko seetantal moo lay jàpp di la topp ba nga àgg ci koo xam ne moo la tane ci téere, moo xamala loo ci xamutoon. Waaye faral di wax ne léeg-léeg ñiy jàng alxuraan seen dëñ kumpa dafa des, ndax su fekkee seen dëñ kumpa dëggu na ci ñoom, dana leen leer na dese nañ. Ndax boo jàngee téere bi, gannaaw boo jàngee Faatiha rek ci tàmbali gi, li ngay njëkk a gis mooy alif laam miim, nga ne wallaahu aalamu, Yàllaa gën a xam. Te Cheikh Moussa daan ko misaal naan lettre boo xam ne dañ la ko yónnee, te ki la ko yónnee xam la lool, Xam li nga mën a xam ak li nga mënta bañ a xam. Mu def ci loo xam ne leer na ko ne doo ko xam. Loolee Yàlla suñu borom ak yeewoom weesu na foofa. Loo mën da xam nan la koy defee ci téere bi? Koo laaj lam lay wax, wallahu aalamu bi muradihi, Yàlla gën a xam lim ci nam. Cheikh Moussa ne déedéet, mën nañ koo xam. Xëy na kay ki la jàngal téere bi ak ka lay xamal alif laam mim ñoo bokkul. Nit mën na la koo jàngal, waaye soo ko bëggee xam nag da nga seq geneen jéego, ndax ki la koy jàngal ak ki la koy xamal léeg-léeg duñ bokk de. Moo tax boo nee alif laam mim, la nga cay teg mooy zalikal kitaab, boobu la téere, te yaa ngi tiim téere. Bu doon téere bi nga tiim la, haazal kitaab la lay wax, bii téere nga tiim, waaye dana la boobu la téere. Kon alif laam mim téere la, laa rayba fii, sikk newu ci, waaye huddan nag njub la lil muttaqin, ñeel woy ragal Yàlla yi. Moo tax Sëñ Tuubaa am na benn ndongo bu ko mos di liggéeyal, nekk ci tool di ko liggéeyal rek. Bi ko ay mbokkam yëgee di ko ci yedd, ne ko demal jàngi te bàyyi sëriñ bi nga topp. Bi ko sëñ bi wooloo, da ne ko ndax mokkal nga tàmbali Baqara? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko bismillah. Mu ne alif laam miim zalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Mu ne ko taxawal. Mu ne ko gis nga hudan googu képp la ñuy wër ci Alxuraan, te defal naa la ko ci liggéey bi. Liggéeyal sëriñ bi ci ngay jëlee njub goo xam ne moom la ñuy wër ci Alxuraan, te duñ ko ci gis. Di gis bu set nga dégg ci rajo ak télé scandale boo xam ne ka koy def jàngalekatu Alxuraan la. Ma ne araf yaa nekk ca dënn ba, waaye leer ga newu fa. Araf yu nekk ci dënn ak leer gu nekk ci dënn bokkul. Bëri na koo xam ne leer ga am ci dënn bi te araf yi sax xamu ko, waaye lu mu la wax boo naa fekkul, boo demee ci téere yi fekk ko fa. La ko def mooy ca leer ga lay waxee. Leer gaay defar nit, leer gaay jubbanti nit. Sëriñu tariixa nag leer ga la xam. Léeg-léeg sax mu ñambaas ci arafa, waaye lañ ko toppee du araf ya de. Araf yi kese bàyyi nga sëriñ daara ci koñ bi, waaye leer ga nga ko toppee. Moo tax Sëñ Tuubaa ne xam-xam yi bi ci gën mooy wéetal Yàlla, bi ci topp nag mooy xam Alquran te tafsir ko, ba ca topp mooy xam hadis. Yonent bi nee na nangam, nee na nangam, ndax ñooy ñaari référence yi gën a wóor ci diina. Yonent bi nee na nangam ak Yàlla suñu borom nee na nangam. Su ko defee nag yonent bi nee na nangam moo bëri yu ci rax lool te bokk ci. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu ne hadis bi daif, hadis bi xasan, hadis bi ñu ne moom muttafaq alayhi, ñëpp ci dëppoo. Waaye léegi ñi ci dëppoo ñan la? Ñi dëppoo ci hadis bi ne wér na ñan la? Ndax ay nitu tasawuf lañ wala ay gëstukatu hadis lañ, wala ñoom fan lañ wékk seenu dëppoo ci wax ji ne wér na? Te gis nga, gis nañ ci téere bu wér bu ne njëlbeenu lislaam, Yonent alayhi salaatu wasalaam daf daan tere ku bind ay waxam, parce que boobu saaba yaa ngi soog a ñëw, ràññeeguñu lan mooy Alxuraan ak lan mooy wax yonent bi, parce que Alxuraan ci gémmiñu yonent bi la bàyyeekoo, hadis an-nabawi ci gémmiñu yonent bi la bàyyeekoo, hadisul qudsi ci gémmiñu yonent bi la bàyyeekoo. Benn gémmiñ bi képp la. Hadis bi jaarul ci Jibril, hadis bi jaar ci Jibril, hadis bi yonent bi moo ko wax, te benn gémmiñ bi la. Léegi kañ la Yàlla wax, Jibril noppi? Kasa kañ lay jaar ci Jibril, kañ la dul jaar ci kenn ci ñoom, bàyyi ko ci yonent bi tamuy Yàlla yi kase? Ndax Yàlla moo ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha, mooy di waxee bànneexu bakkanam, lu mu wax maa ko ko wax loo. Kon yonent bi kéemaan na di kasa. Moo tax dégg waxam dafa am lu mu laaj, waaye xëy jàngi say téere yu bari rek ku wax nga ne yonent bi wax ko. Léeg-léeg xadis bi ñuy wax sax, taarifooni xabla an taabudooni, fa in lam taarifooni fa kayfa taabudooni. Léegi ñu ne la wérul, yow mi ko ne wérul, yaay kan yow? Doo yonent bi di fekkoo ko jamono wëlbati ko bëgg a jóg ci ne yonent bi wax ko, yaay kan? C'est ça. Moo tax ñu bëree ngi juum. La ko def mooy dañuy jàngi téere rek, ñu am luñ dëggal, am luñ samp, ndax téere yi loolu képp ci ne xawlaani, xilaaf, taradud. Xawlaani mooy ñaari wax, kii day wax lii, kii wax lii. Yow nag boo jàngee téere bi, jàng téere bi, faaw nga dëggal kenn, weddi kenn, si gënewu ci. Waaye dafa am koo xam ne nag ci lim nekk daa gën a wóor, mooy koo xam ne bu jëfee leer na ko ne baax na, ndax dafa ànd ak Yàlla. Inna Allaha maana. Boo jëfee xam ba xam baax na am baaxut, boo waxee xam ba xam baax na am baaxut. La ko def mooy fa ñuy toog de bay xam ne ba xam suñu borom nangu na am déet, fa lañ la teg. Gis nga aarif pire bu daanu ci pays bi rek xam na ne daanu na. La ko war nag mooy taxawaat. La ko def mooy dañ koo jubaleeg boromam ba li neex Yàlla xam na ko, li naqar Yàlla xam na ko. Kooko mën a wut ngërëm. Waaye ki nekk ci sikki sàkk.
Nga xam ne julli gi baax na baaxul xamu ca dara, woor bi baax na baax xamu ca dara, moom dafay njort ak a yaakaar rek. Loolu nag wóoru. Li wóor mooy fexe yegg ci Yàlla, ñu teg la ci pays boo xam ne boo déggee xam ba xam baax na baaxul. Loolu nag yegg ci Yàlla koy may. Gannaaw bu alxuraan jàllee, xadis jàll, xam-xam bi gën mooy fiq. Gis nga fiq, xoolal fan ko teg. Taw yi dañ nekk fële, alxuraan ñëw fii, xadis ñëw fii, xam-xamu fiq nag soogay ñëw. Wa xayruha min ba'di za, za mooy tawhid, wa zayni ñaar yii mooy xam alxuraan ak xam hadis. Ilmu tafaqquhin bi xayri mayni, xam-xamu fiq soogay ñëw nag. Nan la ñuy jullee, nan la ñuy woore, nan la ñuy asaka, nan la ñuy aje màkk, julli bu yàqoo noo koy réparé, xabla salaam, ba'da salaam, loolu mooy fiq. Lana ko gën nag tawhid, ndax fiq li ngay def loolu yëpp bu àndut ak tawhid Yàlla amu ca soxla. Moo tax Sëñ Tuubaa ne xam-xam bi gën mooy tawhid. Ne la sax beneen xam-xam bu àndul ak tawhid, tawhid rek képp nga am ko baax na. Waaye tawhid moom bu fekkee amoo ko, xam-xam yoo mën a dajale luñ bari bari, Sëñ Tuubaa nee na du la jëriñ. Kasa wax ju rëy. Waalam bi anna tawhida xayra zuxri li shaxsi fil xabri yawma nashr. Gis nga li ñuy yóbbaloo di dem ak moom ci biir bàmmeel, Sëñ Tuubaa nee na la ca gën mooy wéetal Yàlla. La ca gën mooy tawhidul ilahiya. Su ko defee nag tawhid di ñaar, bii ngay fekk ci téere yi de, ba ca des nag doo ko jëlee ci téere yi mukk, daf caa xajut. Mbir nag boo koy wër da ngay dem ca fam ne. Naay faral di wax ne kuy wër mbir te demoo ca barab bam ne, di nga sonal sa bopp te du tax nga jege fam ne. Bay wër mbir, demal fa ko suñ borom def. Tawhidul ilahiya bokkul ak tawhidu takkalum. Cheikh Moussa wax nañ ne mos naa waxtaan ak benn kilifa bu bàyyi ko Touba, kilifa la lool, ñuy waxtaan ba dugg ci tawhid. Cheikh Moussa ne ko tawhid ñaar la, mu ne ko benn la. Ndax li ëpp ci jàngkat yi loolu lañ jàpp. Tawhid mooy xam 20 melo yi nga xam ne dafa war ci suñ borom, xam 20 yi nga xam ne daf koo jomb. Yàlla aji njëkk la ak aji jiitu la ak nangam nangam, aji dégg la, aji gis la, kasa aji wuuteeg nit la fii, noonu la koy limam nekk ñaar. Waaye léegi Yàlla mi mel noonu anamu? Bu dee yow yi képp nga xam ci Yàlla, kasa mën nga ko bokkal te doo ko yëg di. Waaye nag gëstu ci Yàlla ba mu waxee nga xam ne wax na, bu jëfee nga xam ne jëf na, ba doo ko jaawale dara, mooy tax a mucc ci bokkaale. Moo tax tawhidu takallum ak tawhidu taaruf bokkuñu. Moo tax Cheikh Moussa bi mu ne ko tawhid ñaar, mu ne ko benn la, masaalik la ko jox. Téye masaalik ñuy jàng ba àgg fi Sëñ Tuubaa waxee ne fa tawhidu lil qismayni munqasimun fa saara tawhidayni. C'est ça, tawhid xaaj nañ ko ci ñaari pàcc, fa saara mu daal di mujj tawhidayni di ñaari tawhid. C'est ça, fa awwalu takallumun wa saani taarufun laa tunkiran bayaani la ci teg. Loolu mooy lan? Bu njëkk bi takallum wax la, Yàllaa ñu bind, ñëpp ko xam. Xale bi soog a judd sax bu tàmbee mën a wax léegi, boo ko waxee mu ne Yàllaa ñu bind. C'est ça, ñëpp ko xam ni. Waaye Yàlla mi ñu bind nag mooy kan? Yàllaa ñu moom dëgg la, waaye Yàlla mi ñu moom nag mooy kan? Mi ngi fi di dañoo war a àgg ci moom, te waxal na ko boppam, maa leen gën a jege seen buumu xol. Maa yakunu min najwa salaasati illaa huwa raabi'uhum, wala xamsa illaa huwa saadisuhum, wala adnaa min zalika wala aksara illaa huwa ma'ahum. Kasa loolu mooy lan? Mooy amul ñett ñuy deeyaale te duma leen ñeenteel, amul juróom ñuy dee te duma leen juróom benneel. Tekki ne wa huwa ma'akum aynama kuntum, fu ngeen nekk maa ngi fa ak yéen. Kon lu ñu ko tee gis, lu ñu ko tee dégg, jàngoro la képp. Su ko defee bu biir bi métti nga àkki docteur, bu bët bi métti nga àkki ophtalmologue, bu loxo bi métti nga dem seeti ko xam-xamam màcc ca loola. Bu xol bi feebaree ba mënta yëg boromam nag, am na sëriñ boo xam ne loolu lay faj. Mooy sëriñ bi ñuy fekk ci tariixa bi. La ko tax a jóg du sa yëre yi, la ko tax a jóg du sa jëmm ji, la ko tax a jóg du ci sa poos, waaye la ko tax a jóg mooy sa xol bi nga xam ne foo yedd moo la fa yeddal. Alal ji, soxna yi, kër gi, loolee yëpp ay xeeti xemmemteef la yoo xam ne ci xol bi lay dëxëñu. Mooy bëgg di bañ, mooy jàpp di bàyyi. Su ko defee nag xol boobu la ñuy fexee defar ba mu bëgg la Yàlla bëgg, bañ la Yàlla bañ. Mooy li Sëñ Tuubaa wax ne shi'tu lazi shaa al ilahu wal ilahu yashaa ma shi'tu bila durin wallahi. Loolu mooy li ma soob mooy li soob suñ borom, li soob suñ borom mooy li ma soob. Loolu mooy defar nit ki ba mbëggeelam ak bëgg-bëggam lépp dafay dellu ci la Yàlla bëgg. Looloo jafe. Sëriñ su matee sëriñ noonu lañ mel. Boo ko toppee nag ngir mu def ko ci yow moo tax nga topp ko, waaye du ngir mu yem ci moom. Moo tax may wax ne Cheikh Moussa dafa révolutionné diggante taalibe ak sëriñ. Daan na jëfandikoo sax baatu sëriñ sëriñ la am. Waaw, sëriñ sëriñ la am. Te daanaka ay xeetu kàddoom ñoom góor Yàlla yëpp ñoo ko bokkale. Li yëpp Sëñ Tuubaa at na ci jàng. Am na koo xam ne ba mu wàccee liggéey dañ waajal ab taawam indil ko Sëñ Tuubaa ngir mu dëgëral taalibe yi bàyyi ci moom. Waaye sëñ bi da koo xool ba ci yàgg ne ko laggal jaamu ji Yàlla te bàyyi sa bopp. Sëriñ day mat sëriñ. Su matul sëriñ boo ko toppee loo fay jëlee? Te nanguwuñ ko ci àdduna. Kenn ku ci nekk école ba ngay jàngee, bu fekkee professeur ya melul nañ war a mel, foqati ngay sa doom ngay def. Kasa sëriñ bi nga jox sa ruugi nag mu war laa yóbbu ci Yàlla. Moom ñu mu demee rek baax na. Kasa boo bëggee lu baax doo nangu loola. Moo tax xam-xam bu la ñoree xam-xam nga fay jëlee. Bu la xam-xam ñorul nag leneen lu la ñor amul solo. Moo tax toppe ñett la: xam-xam bi, am-am bi, man-man bi. Cheikh Moussa moo ko daan wax. Bu fekkee man-man bi la mooy métier, li am solo nag mooy fexe ba jëlee ko fa. Beneen bi mooy am-am bi, alal ji mooy patron bi. Su ko defee waxtu moom la jox ne la xëy si ko, boo ko xëysee bu weer dee mu teg sa loxo dara. Xam nga toppe boobu am na solo. Beneen ba ca des nag mooy xam-xam bi doo ko faa war a jël. Moo tax moom laa wax sànq ne sëriñ bi li tax nga topp ko soo ko ñàkkee doo ko laal. Sëriñ biir li tax nga di ko topp su fekkee toppoo ko doo ko jege mukk, mooy yegg ci Yàlla gii, xam Yàlla gii, gis Yàlla gii. Li fekk toppoo sëriñ moom da nga koy weddi rek wala di ko dégg rek. Moo tax nag ñu bari jombal nañ seen bopp fa mag ña yeggoon. Ba ne maam Cheikh Fall ñu ne jeex na, Sëñ Tuubaa jeex na, te ñoom nañ meloon Yàlla leen ko melaloon, te Yàlla du kuy tëne nag, yokk la baaxoo. Te aaya alquran la, Yàlla moo ne maa nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha. Lu ma fi jëlee cib kawtéef indi fi lu mel ni moom wala lu ko gën. Boo demee ci mbindi sëñ Moussa Ka daf ne Bamba neewoon na samay mbir ci dunya lu mujjee ñëw ëpp la wéy ca mbóot. Loolu mooy sëñ Tuubaa yoonam bi amu tànki ginnaaw, tànki kanam la. Kon mag ña fañ yeggoon ci Yàlla nañ xamee woon seen borom, ndax loolu dafa war a ràpp? Warta ràpp bu fekkee mbir mi day avancé, mais avancé gi yëpp fi ñu ko def mooy ci kasa saa yi rek. Kasa jumaa ji tey la gën a taaru, jumaa ji tey lañ gën a bari, yoon wi tey la gën a xumb. Moo tax li may faral di wax tey, gën a xumb moo ñu gënal gën a sell. Kasa mu xumb moo ñu gënal mu sell, ñu bari it moo ñu gënal ñu baax. Wute nañu ak sëñ Tuubaa pas-pas lool. Gën a xumb amul solo, li am solo mooy na sell. Yàlla ngërëmam tegu ko ci lu xumb, ci lan la ko teg? Lu sell. Ñami fal ak nangul leen nekkul ca bari ga de, waaye ca baax ga la. Li tubaab naan qualité moo gën quantité, dëgg la di. Mbooloo mu néew te defaroo, mbooloo mu néew te yegg moo gën mbooloo mu baree bari te mënaloo leen dara. Su ko defee tey nag fi taalibe yi bëri di dox mooy gën a xumb, kasa gën a bari, nangam nangam, am na solo naam, waaye nag na ci defaru ak defaru tege. Kasa ku ne dégg na sëñ Moxtaar Bintaloo ak sëñ Tuubaa bi ko sëñ bi ne ndax su ma leen wanee ginnaaw du ngeen jaamu xërëm. Sëñ Moxtaar Bintaloo dana ko Mbàkke kenn du la xam di jaamu xërëm, Mbàkke kenn du la xam di jaamu xërëm. Sëñ Tuubaa ne ko Moxtaar ndax xam nga su ma leen wanee ginnaaw lan mooy jaamu xërëm? Mu ne tekk. Sëñ Tuubaa ne ko su ma leen wanee ginnaaw ku sant sama sant wii wala ku daraja woo sama daraja ngeen gis ko tàggali ko mbaxana ak dàll raam jox ko seen addiya, su fekkee ndigal Yàlla yi du ko jëfee, tere Yàlla yi du ko bàyyi, yéen a ngi jaamu xërëm. Du suñ wax. Sëñ Tuubaa wax lii te tey bari na lool sëriñ boo xam ne yaa ko gën a ragal Yàlla yow, kooku loo fay jëlee? Ba tey yàggu dara. Nee naa yoonu murid buñ demee ba rafle waxtaan woo xam ne dafay delloo xol yi ci Yàlla ba mu amee ñu daanu. Waaw, la ko def mooy crise am na. Su fekkee ñun de miin nañ ko, ñun suñuy sëriñ ci Yàlla la ñuy waxtaanal ba miin nañ ko, ba nit mënta wax ci Yàlla lu ñuy yéem. La ko def mooy suñuy sëriñ ci la ñu nàmpal, ci la ñu yar. Te nag yoonu murid rafle na ko ba kasa kilifa ci murid gi génn na wax ci Yàlla, delloo xol ci Yàlla ba moo yaakaar ne ab Yàlla Yàlla ay wax. Muy sëñ Mountakha Mbacké Bachir, Yàlla ko fi Yàlla yàggal. Ku déglu discours am bii ci Poroxaan bi yaa xam ne Cheikh Moussa mbër la, waaye kanam la jëm nag. Gis nga dëgg dañuy wax ne yàgg du saabu waaye dina fóot. Cheikh Moussa tuuma gi ko tax la koy fóot ma nga ca kanam. Dañuy dem ba dañ miir bi rek yëg ne ndekete Cheikh Moussa nekkoon ci dëgg, waaye wees na dañ nga miir bi ba noppi di. Njëkk ngay daj miir bi ci nga waroon a xam ne ki la ne kaay ma yóbbu la ci Yàlla.
Moo la wax dëgg. Kaay moo la sama maam, moom du maamam di, moom du maamam. Ña toppoon maamam jël nañ fa dara. Sëñ Tuubaa fi ne, moo fi ne di, waaye moom du Sëñ Tuubaa nag. Gis nga yu bari ay naxe la rek, li xale yi wax naan dóor, ay dóor la, ay dóor la rek. Yu bari dañuy nax seeni taalibe rek. Cheikh Moussa wax dëgg, dana damaa xëyoon di liir, ngeen xëy di liir, danaa xëy di néew, ngeen xëy di néew. Kon bu ànd amee na Yàlla tax. Kii dafa noppal jaam ñi. Noppal jaam mooy wax ko dëgg, delloo ko ci Yàlla. Gis nga Alxuraan, Yàlla suñu Borom daf ñoo wax démb, wax ñu tey, wax ñu ëllëg. Bokk na ci lim ñu wax ci ëllëg mooy istabaraa lazina tubbi'u mina lazina tabawu. Mooy bu ñëwee ba yomal xiyaam, ñañ toppoon tabaraa, tabaraa mooy dañuy set wecc ca ña leen toppoon. Su ko defee nag, ña nga xam ne ñoo toppe woon dañ naan law anna lanaa karratan, mooy ay buñ mënoon a dellu, fa natabaraa minhum kama tabara'u minna, danañ set wecc ci yéen comme nii ngeen setee wecc ci ñun tey. Ëllëg lay am, Yàlla nettali ko ci Alxuraan. Bis ba nga xam ne ña toppe woon, ñañ toppoon dañuy set wecc ci ñoom. Su ko defee yow mi toppe woon yaa naan ay buñ mënoon a dellu àdduna, danaa set wecc ci waa ji. Aa, am na ci ñu war a set wecc de balaa nga àgg foofa, ndax boo newul këtt sa diggante ak moom fii, boo liggéey du la amal benn njariñ. Sëriñ da lay mën a yóbbu ci Yàlla, jóg sa diggante ak sa borom, nga jaamu Yàlla. Borom tool bi Yàlla la, borom tool bi Yàlla la. Dangay faral di wax ne balaa ngaa xam topp ko xam. Toppe, koo dégg mu ne duma topp kenn, ne ko yéex nga ko wax. Bu toppewul woon lam wax du ko wax kasa. Te ku toppewul amul. Toppe ngir Yàlla wala topp ngir leneen lu dul Yàlla. Topp ngir Yàlla nag, yaakaar naa ni moo gën topp ngir leneen lu dul Yàlla. Su ko defee nag, boo toppee ngir Yàlla, da ngay am fulla ju doy ni lay maye Yàlla nga doxe ko ci daara ja. Waaye boo ko doxewul, ah, doo fa gaaw a jëlee dara. Si ko newu ci. Moo tax ñu ne sëriñ su matee sëriñ, taalibe mat taalibe, ànd ba neex. Waaye sëriñ su matee sëriñ, taalibe su matul taalibe, du fa jëlee dara. Sëriñ su matul sëriñ it, taalibe su matee sëriñ it, ak sa du sotti. Donc base bi jiitu mooy sëriñ bi mat sëriñ, te mooy xam-xam bi nga xam ne mooy tax a doon sëriñ nekk ci moom, te mooy xam Yàlla ak yegg ci Yàlla. Ni képp la. Leneen lu dul moom rek, buñ la ko joxoñee dañ lay nax, waaye taxulaa jóg. Lan moo la tax a jóg? Yegg ci Yàlla. Yoonu murid bi tey ay na muridulaahi lañ waxoon, minallah ilallah, ay na muridullah. Muridullah mooy ki nama yegg ci Yàlla. Am na kilifa gu mag mag sax, du ma wax sax turam, ci yoonu murid dafa mas a wax ne murid ku ci dee safara nga jëm. C'est ça. Waaye ne ko sëñ bi gaawal, loo bëgg a wax? Parce que sëñ ñu ko weddi xam nañ ne luñ wax xam-xam la. Nee na murid ku ci dee safara nga jëm. Neexut a dégg. Te boo ko bëggee leeral mooy baatu murid dafa yaatu. Dafa bu fekkee baatu murid gii tekki taalibi Sëñ Tuubaa, boobu moom ñëpp a ngi ci biir, taxut muy wax. Ndax léegi baatu murid la rek dafay tekki taalibi Sëñ Tuubaa, boobu taxul muy wax. Waaye murid dafay tekki ki na ma yegg ci Yàlla. Na ma yegg ba kañ? Na ma yegg. Muridullaahi mooy ki am iraada, saaxibul iraada mooy murid. Muridullaahi mooy ki nam ma yegg ci boromam. Bu fekkee da ngaa nam ma yegg, nam ma yegg ba dee ca loola, ah, ku yegg doom ngërëm bi. C'est ça. Mooy ki des ci yoon bi, ci bukk yi lay mujj. Loolu moo tax mu ne muridullaahi la ko jig mooy yegg, yegg rek. Moo tax ma ne tey lañ ñuy wax yu doy waar, waaye ñàkk gëstu la rek. Gis naa benn magu murid bu ñuy wax sëñ Malick Bassine Sy, wax bu doy waar. Kasa dane naan sàngara dara newu ci, njaaloo dara newu ci, aayul la wax sax, aayul naan sàngara, aayul na am na yeneen yu mu ci wax, njaaloo aayul, kasa julli amul njariñ, aj Màkka amul njariñ, yu doy waar sax. Su ko defee gars yi ne ko sëñ bi gaawal, loo bëgg a wax? Mu ne li mu bëgg a wax mooy Yàlla la digal, tere la loo xam ne sa njariñ nekku ca, digal la sa njariñ a ca ne. Moom li mu la bëgg a jàngal mooy jëfee ndigal gi moo am solo.
2 minutes lay durer quoi, 2 minutes.
Laal tere gi, loolu moo ñàkk solo. Li muy bon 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 yëpp, su fekkoon suñu borom terewu ko, dara newu ci. Tere gi ko suñu borom tere nag nga laal ko, looloo aay, looloo doy waar. Moom foofu la la bëgg.